Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di jiital ci nuyoo bi aussi madame le maire Aminata Ba, muy Collé Diop, ñu gën koo xam aussi ci la Lionne de Pape Siré Dia. Tey la fondation Thiès Solidarité ñoom ñoo def déplacement ànd ak Thiès Info, ki ñu ci àndal aussi di Abdoulaye Ba, nekk secrétaire général fondation bi. Suñu teewaay fii nag, yaakaar naa ne bu ñu fi gisee, nekk na loo xamante ni peut-être mën na am ñu mu jaaxal, mais ku xam Thiès Solidarité, xam suñu diggante ak Collé, du la jaaxal. Avant tout, dañ koy féliciter ci activité bi nga xam ne moom lañ ko fekk muy def, muy consultation yi am solo yi nga xam ne surtout ci wàllu jigéen ñi lu leen amal solo la, lu mel ni dépistage cancer du col de l'utérus, cancer du sein, nga xam ne ay maladies la yoo xamante ni jamono ji dafa dënmal jigéen ñi, de telle sorte que ne aussi prévention lu ama am solo la, nit ki ñëw di seet ndax jàngoro bi am na ci yow wala amul ci yow. Loolu it lu am solo la, muy activité boo xam ne gis nañu tey gox bi yëpp ñëw teew fi. Donc lu ama am solo la. Kon ñu ngi la ciy féliciter, di la ci encourager, di ñaan Yàlla gën a yàggal sa taxawaay, di nuyu aussi sa jigéen ñi nga xam ne ñëpp ñoom nga àndal tey jii, ñu bokk ak yow activité bi, def seen hôtesse yi rafet, ñëw gunge la ci activité bi nga def, nga xam ne say nit lañu yàgg ànd ak yow di liggéey. Di nuyu aussi Maam Seynabou Ndiaye aussi, nekk tamit une grande dame, nga xam ne moom aussi man ak moom ñoo bokk bis le 11 mars, muy waajal lancement mouvement am. Kon Maam Seynabou aussi, ñu ngi lay nuyu, di la gërëm, di la sant. Donc teewaay tey Thiès Solidarité fii, li ko waral mooy Thiès Solidarité, ñëpp xam nañ ne at mu jot dañuy organiser gala de la solidarité. Ren nag muy le 11 mars à partir de 21 heures à la salle Auchan. Gala bi nag, at mu jot buñ koy organiser, ñaari objectif la am. Benn bi, dañuy def collecte ngir mën a am fonds yoo xam ne dinañ ci jàppale néew di doole yi, waaye aussi dinañ xool ay Thiessois yoo xamante ni dañuy taxaw ci social, di ci dox, di ci jàpp, di taxawu néew di doole yi, ñu tànn ci ay nit sargal leen. Ren nag Thiès Solidarité daf koo boole moom mii madame la maire ci sargal yi nga xam ne moom la ñu war a def ci bis boobu. Donc dama bëggoon ñu leeral tamit, bu ñuy tànn nit pour war ko sargal, ñun Thiès Solidarité dafa am ci ay critères ak ay bases yu objectifs yu ñu ko war a teg. Du ñu tànn nit parce que suñu nit la, suñu xarit la, wala ñuy tànn nit parce que dafa am xaalis, wala ñuy tànn nit parce que relation wala dara. Déedéet, ndax am na fi ay ministres yu ne ci dëkk bi ak ay kilifa yoo xam ne ñun tànnuñu leen. Mais suñu la tànnee yow, boole la ci ñi ñu war a sargal, c'est parce que sa taxawaay ak sa liggéey moom moo ko waral. Ndax yaakaar naa ne malgré ne tey da ngay yëngu sur le plan politique, mais gis nañu aussi sur le plan social taxawaay bi nga xam ne am nga ko. Bu ñu xoolee tey gox bii ñu dëkk muy Payen, mën naa ne bu ñu xoolee 10 at ci ginnaaw, dañoo gis taxawaay boo xamante ni yaa ngi ko fi am ci jàppale ay néew di doole, di leen taxawu ay malades yoo xamante ni nga dem lijjante ba mu nekk ay millions, nga ñëw fexe taxawu leen. Loolu ñun lu ñu mën a seede la, parce que lu ci bari ànd nañ ci di ci dox ba mu sotti, taxawu fi ay doomu aadama yu nekk. Ñii tey suñu àndee ak yow di liggéey, c'est parce que aussi peut-être xam nañ sa njariñ, xam nañ ne aussi nekkoo doomu aadama boo xamante ni da ngay ànd ak nit ba ca digg ba nga xëy waru leen. Ñu gis aussi sa fidélité ak sa engagement ci ki nga xam ne moom mooy le président conseil départemental, muy Pape Siré Dia. Depuis boobu ba léegi yaa ngi ànd ak moom di ci jàpp. Ñu gis tamit sa taxawaay au niveau de la mairie zone est, taxawaay bi nga ci am ak liggéey bi nga xam ne yaa ngi ko fay def. Donc ñun suñu la tànnee, dañ la war a tànn, parce que cas bi Thiès Solidarité mujjee am moom lay wax, muy Matar Niang Ronaldo. Cas boobu da nga cee def geste boo xamante ni dafa marqué ñëpp. 3 millions 500 moo ko waroon opéré, ñu lancé le collecte. Bi ñu ko lancé, yow ci sa bopp nga jël beneen yoon dem def sa dem lijjanti li ngay lijjanti. 1 million de francs CFA nga jël yóbbu ko kër ñoom Matar Niang, ne leen nag su ma sañoon bu ko kenn xam, mais nag lu baax ku koy def nit ñi dinañ ko wax. Ba Yàlla def li gën, Matar tey mi ngi ci biir suuf. Mais kàddu yi may yëkkati, su fi Matar taxawoon tey mën na koo yëkkati, ndaxte keroog ba mu jaaxlee da ngaa taxaw. Te loolu du ci Matar rek nga ko def, yàgg nga koo def di taxaw ay doomu aadama yu nekk. Ndax man tey jii yaakaar naa man Sëñ Tuubaa rek laa yaakaar, du ma taxaw bi ni benn doomu aadama Yàlla ngi lay nuyu te gisuma ko. Man Yàlla mi ngi may dimbali, mi ngi may suturaal, maa ngi lekk, maa ngi naan. Aw bu may wax ci nit rek, c'est parce que li may seede ci moom day dëgg. Te da ngay doomu aadama boo xam ne dañu la gis sa njariñ ci gox bi, mu nekk lu am solo. Moo tax tey Thiès Solidarité Mënuñu laa jëndal kër, mënuñu laa jëndal oto, mënuñu laa jox nga lekk, mënuñu laa jox nga naan. Li ñu mën mooy le 11 mars, Thiès waa yëpp daje, ñu taxaw sargal la ba ñëpp xam ne Thiès Solidarité sant nañu Collé, gërëm ko, njukkal nañ ko. Te loolu ñi ngi la ciy xaar, di ci xaar tamit sa nit ñi nga xam ne yëpp ñoom nga àndal ci bis bi, incha Allah. Bu ko defee tamit di remercier ñëpp ñi nga xam ne aussi teew nañ fi, di sant ñëpp, di leen gërëm. Jërëjëf.
Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci sang-sang yi, dañuy am contentement bu rëy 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 ci ñëw bi ngeen fi ñëw tey seet si ñu, di am tamit contentement ci témoignage yi, ndax duñu ne guléet. Kàddu yi nga fi yëkkati tey mooy say kàddu pour tous les jours. Nit nag buñ ko sàkkee, bind ko, wàcce ko ci àdduna, dañ koo sàkk pour mu amal nit ñi njëriñ. Amal nit njëriñ du jël ci sa poos ak di maye. Kàddu bu rafet sax, yëkkati ko teg ko ci nit, amal nit njëriñ la. Fekk diggante bu yàqu nga defar ko, amal nit njëriñ la. Fekk lu safaan nga def ko ba mu doon lu baax, amal nit njëriñ la. Kon suñu xeetu am njëriñ, yaakaar naa ni ni ma ko amee noonu nga ko amee. Tey nag déplacement bi ngeen def ak dérangement bi, ànd ak suñu caméraman yi ñëw seet suñu, dañ ciy kontaan. Lii nga xamante ni moom ngeen tombeel tam ñu koy def, ku taxaw dañ laa jàppale. Te man sama doole ñii la, ndax journée consultation bi yaakaar naa ni tàllalu ma ci loxo kenn, neew ma ci kenn tamit kay jàppale ma ci wala jox ma ci 100 francs. Man sama mentor Siré Dia la, te yaakaar naa ni bi mu dikkee félicité ma, encouragé na ma, wan na ñëpp ni lépp lu ma def ci samay moyen bopp laa ko defee. Du 100 francs boo xamante ni nii laaj naa ko ko. Man li ma soxla ci moom mooy yëg-yëg ak présence ak li mu defal doomu aadama yi ba ñëpp xëy ñii yaakaar ko, ñu am ko ci moom. Ndax bu dee man ak man kase, defe naa politique gisatuma lu ma ciy daw. Ngor moo ma ci bàyyi ak ñii ma àndal ñuy ay gor. Sooy so geste social yi nga wax, sëñ Xaadim, mooy suñu jaamu Yàlla. Ndax defe naa ne bu ñu dajalee ay kër, dajale ay oto, dajale ay immeuble, duñ ci dëkk lu dul benn. Lal yi lu mu bëri bëri bëri, duñ ci tëdd lu dul benn. Te benn boobu ñuy tëdd sax mënuñoo tëdd lépp, dañuy tëdd ci lii, bàyyi ci lii. Kon lépp lu waay am di ko denc rek, dangaa xamul. Mun naa waat ni aw ma compte bu am 100 francs, wallahi azim. Waaye nag Yàlla mi ngi may suturaal, mi ngi may kattanal, mi ngi may dooleel ba li ma am muy lu tuut mu mën koo bokk ak doomu aadama yi. Yéen nag da ngeen a baax rek di wax, waaye ma leen di xamalaat ne leen lépp lu ma mën, nit ñi ñoo tax ma mën ko. Ndax kat da ngay dégg nit ku feebar rek nga jug dem ci nit, wala nga dégganteeg nit wax ko ko, mu yëkkati jox la. Te yaakaar naa nit ki feebar yaakaar la, nga laaj xaalis ci moom, joxoo ko ko, loolu nga def ci leneen, yow mal xiyaam fàtte nga. Ndax ku ne xam na ni dee dina am. Ba ñaan nañu lépp lu ñu laaj wala ñu koy joxe wala ñu jox ñu ko pour nit, dinañ ko yëkkati joxe ko. Yàlla nag moo ñu mënewul lépp lu ñuy def ñu koy filmer wala ñu koy caméra wala ñuy wax ni kaay leen. Mais nag politique boobu tey jii moo fi am. Ndax sëñ Xaadim, xam naa la, li ngay def ci suuf moo ëpp li ngay def ci kaw. Boo sañoon doo faj kenn teg ko ci télé wala nga teg ko ci rajo. Mais jamono jii moo toll noo xamante ni nit ñi lu ñu gisul duñ ci def seen 20. Ba tax na ñuy ñaan nit ñi, di leen ñaaxaat, di leen wax ni Thiès Solidarité, lépp lu ci waay mën wala lu ci waay kattanoo nga jàpp ci, te Yàlla rek tax. Ndax yaakaar naa ni fii kenn naxul kenn, kuy nax ku nekk sa bopp ngay nax. Te ku liggéeyal Yàlla am fayu Yàlla, waaye ku liggéeyal sa bopp tamit am sa fayu bopp. Merci beaucoup.
Thiès Solidarité di nuyu aussi sama sœur Collé Diop, di nuyu aussi ñi nga xamante ni mooy les femmes qui sont derrière Collé di ko jàppale ci politique sociale am. Di wax que ni man la soxna Mame Seynabou Ndiaye, ñu gën ma xam ci la femme de valeur, présidente du mouvement Dooleel Jigéen Suqali Thiès. Waa tey nag dañ fi ñëwoon teew fi ngir ñëw jàppale suñu sœur ci woote bi mu woote ci consultation gratuite, ci consultation bi nga xamante ni jigéen ñi la ko jagleel. Ñun nag, en tant que femme de valeur, en tant que femme sociale, kuy woote ci lool rek ñun dinañ ci ñëw taxaw accompagner ko. Ba pare ñu bokk lu ñuy wax langue politique gi, bokkoon nag kilifa goo xamante ni kenn mënu ko séddoo, muy sama papa di sama lépp, muy monsieur Pape Siré Dia. Di ko nuyuwaale au passage ci teewaay bi nga xamante ni teewal na ko Collé Diop, ndax ku lay liggéeyal avec engagement, avec dignité, kooku ku xewlee war ngaa mën a teew. Te Collé Diop, yow mérité nga teewaayu Siré Dia tey fii ci Payenne, ndax résultat la boo xamante ni nii liggéey boo ko defal la, ñu teg ci suñu bët, doon ci ànd ak yéen ba tey jii nii relation yi gën a dem.
Donc di wax que ni macha Allah, le 11 mars bés la boo xamante ne nii Yàlla dogal mag Serigne Khadim Samb ñoo ko bokk, ñuy ay taalibe Cheikhul Khadim, muy sama mag di sama lépp. Donc man ma woote ci à partir de 15 heures, moom mu woote ci à partir de 21 heures. Kon lépp benn la. Bu ñëwee fii di indil carte Collé Diop, ma yam ci ñu ma remercier bu baax Collé ci lim ma boole aussi ci waxtaan bi, ndax ñun ñoo bokk lépp. Di féliciter bu baax Collé, di wax yéen ñi ànd ak Collé, gën leen ko jàppale, gën leen ko doole, ndax le développement social mooy le seul moyen bi nga xamante ni moom nga mën a liggéeyal Yàlla ba am ngërëmam. Merci beaucoup à Thiès Solidarité, jërëjëf.